Asalaamaaleykum waa Codice della Strada. Dama doon def benn vidéo rek pour expliquer gars yu bari, gars yi ni ñuy duggee ci sama canal YouTube, maanaam vidéo yi nga xam ni dama koy faral di tudd ci groupe bi. Vidéo yi fii la nekk. Boo ñëwee ci barre de recherche, mooy fi ngay cercaare vidéo yi pour gis sama profil, Seck Mohamed ngay bind, comme ni nga ko bindee fii. Sama photo profil a ngi nii, photo bi ngeen gis ni yow ku ñaaw ki ci image bi mooy Seck Mohamed. Boo duggee ci profil bi, fi ñu def vidéo, fa la vidéo yi yëpp nekk. Léegi nag boo duggee ci vidéo yi, da ngay xool argomento bi ngay jàng rek, xool vidéo bi def bi méngool fii nii, di ko diglu. Ginnaaw ba nga digloo argomento bi, nga seetaan vidéo bi. Bon, vidéo yi ci bari nag ay démonstration lay doon, doyut nag, doyut pour nga comprendre lépp. Waaye nag ginnaaw boo jàngee leçon bi ci suñ programme, boo ñëwee fii seetaan vidéo bi, dina compléter li nga jàngoon. Ñi nga xam ni am na ci vidéo yoo xamante ni ku bokkul ci suñ programme doo ko gis, parce que loolu lien bi laa lay envoyé, mooy capitolo yu njëkk yi, lu ci mel ni pericolo, divieto, obbligo, precedenza, segnale di indicazione. Yooyu vraiment ku bokkul ci programme bi mënoo ko gis, ndax faw ma envoyé le lien bi pour nga gis ko. Programme bi nag, képp ku gis vidéo bi ci YouTube tamit bëgg cee bokk, boo ñu contacter ci WhatsApp bi rek, di envoyé ñu message ci 389 05 28 744, incha Allah dinañ la tontu. Boo defee appel nag, mën nañ ko bañ a gis, ndax bu ñuy liggéey, bu ñuy joxe cours yi, ci WhatsApp web bi la ñuy nekk, maanaam ci computer bi. Computer bi nag du jël appel WhatsApp, moom vidéo yi, vocal yi rek lay gis. Waaw, kon mbokk yi, loolu la woon rek, incha Allah, jërëjëf.